Sénégal di indil seen émission Bis ni Tey. Bis ni Tey, ki leen koy defal di seen xarit Atoumane Mbaye, di conservateur ci Archives nationales.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy déglu. Bis ni tey, 4 fan ci weeru mars ci atum 1858, ca la soldaar yi gouverneur Faidherbe bu dale woon ca kaw dëkk boobu ñu naan Ñomre te nekk ca Njàmbur. Ci 4 fan ci weeru mars ci atum 1858 ca la gouverneur Louis Faidherbe tàmbali woon cong bi nga xam ne moom la songoon dëkk boobu ñu naan Ñomre te nekk ca Njàmbur. Moom gouverneur Faidherbe ca la fa yónnee woon lu mat 3200 ci ay soldaar yu bàyyi ko woon Ndar ci 2 fan ci weeru mars ci atum 1858. Moom la waraloon cong mooma nag moo doon tontu ba Sëriñ Ñomre tontu woon bataaxal bi nga xam ne moom la ko gouverneur Faidherbe bindoon ngir mu tuub te balu li nga xam ne moom la defoon, maanaam dàq ndaw ya mu yónni woon moom gouverneur ba ca moom 2 weer ca ginnaaw, ngir waa dëkk boobu di Ñomre nangu kilifteefu tubaab yi, ak itam wax jamu waxoon ne ñoom waa Ñomre amuñu benn buur budul Yàlla. Ca biir bataaxalam ba, Sëriñ Ñomre bañoon na ca itam jébbal tubaab yi Sidiye Jóob mi nga xam ne doomu Linguère Ndate Yàlla ca Waalo la, waaye ca jamono yooya mu nga woon foofa ca Ñomre. Bu mu doon dem ca Ñomre, ñenn ca soldaar yi gouverneur Faidherbe bi ña nga jaare ji woon Njalaxaar, ñeneen ña dugg ci ay gaal jaare ji ca Gànjool, ña ca des nag te nga xam ne ñoo doon ngawar ga ak ña yoroon kanu ya, ñu nga jaare ji woon ca Boyville ak ca Pomu Lebar. Lanu waroon a dunde ñoom soldaar yooya ma nga leen fekkoon ca Paal. Ña leen ko indiloon doon soldaar yooyu, ka leen doon jiite mooy lieutenant de vaisseau ba doon wuyoo ci turu Escarfait. Am na sax mbedd wu nu ko tudde fii ci Ndakaaru. Keroog ci 4 fan ci weeru mars ci atum 1858, ca digg njolloor, ca la soldaar ya dajee woon ca Paal, daal di jël yoonu Ñomre. Waaye boobu fekkoon na ñu sonn ba nuy tànd dëkk ba lu doon tolloog 2 kilomètre, 50 ca ñoom mënatuñu woon a dem, ba loolu taxoon ñu dellu woon leen ca Paal. Ngir soldaar yi ca desoon gënoon a sawar, commandant Faron ak capitaine Roman dañoo mujjoon a wàcc seeni fas, ànd ak ñoom di dox ca naaju tàng wa. Ca bu 10 waxtu ca guddi jotee te fekkoon soldaar sa doon noppalu, ca la leen waa Ñomre ye jekko ca la ñeen a jëkko woon a songe, soqi safara su bari ca seen kaw ba noppi daldi leen réer ca biir lëndëm ga. Ñaar ca soldaar sa faatu woon nañu fa, juróom-ñett ca ñoom jële woon fa ay gaañu gaañu. Amoon na ca sax ñoo xam ne seeni morooma leen jamoon ndax tiite ci nelaw. Waa Ñomre ya delloowaatoon nañu buum ca boy boy ba ca ba guddi ga doon xaaj, ba gaañaatoon fa yeneen ñaari soldaar. Su dul woon ak ndimbal la jóge woon Waalo ak Médina Gent, lieutenant Flies jiite woon leen, kon soldaar sa sépp foofee naroon na doon seen bàmmeel. Ba mu yëgee ne waa Ñomre ya ña nga newoon ca wetu dëkk ba ñu naan Ngig, ca la gouverneur Faidherbe ba ànde woon ak ay làppato, ay espèces ak i tirailleurs ngir jële leen fa. Waaye Faidherbe toppiwu leen woon ci biir Kajoor, ndax teen ya doyunu woon ngir soldaaram ya doon ca mën a naan ak mën a wëgg seeni fas. Ci 6 fan ci weeru mars ca la Faidherbe demee woon ca fanu doon xare, fekk fa nag ay néew yu bari ca jàmbaari njàmbur njàmbur ya. Ginnaaw bi ca la yëge woon ne ñenn ca waa Ñomre ya danoo newoon ca dëkk ba nuy wax Njaak. 6 fan bët set di 7 fan ci weeru mars woowa, ca ba fajar doon bëgg a jot, ca la tubaab yi songewaatoon dëkk ba. Waaye booba fekkoon na waa Ñomre ya toxoo woon fa ba dem ca dëkk bu ndaw ba nuy wax Paga, te soriwul lool Ñomre. Soldaar ya mujjoon nañoo dugg Ñomre ginnaaw ba nu xeexee xeex bu metti ak waa Ñomre ya. Ñi doon jiite bisub keroog soldaar yooyu ñoo doon officier yi ñu doon wooyee lieutenant Pipi, lieutenant Simon ak capitaine Millet.